Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax a baax a baax ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Yëmbal, c'est nag le grand champion. Gannaaw boobu mujjee arène nationale keroog dimanche passé, muy tombeeg le 27, Ibou Laye woo ñu foofu tëgg combat am ci digganteem ak Anaconda, mu nekkoon spécial Youssou Ndour ak Mor Kankang. Yàlla def tam mu jëlee fa defet. Wax dëgg Yàlla tam ñu ngi soog a seq jotaay boobu ba léegi. Bëgg naa ñu waxtaan ak moom ci lu bare bari ci làmb jooju, waxtaan ak moom tamit ci carrière am, du ci ñàkk ñëw ci làmb ji, ndax làmb yaakaar naa liñ ci war a wax tamit bari na, kon du ñàkk tam ñu tënk ko ci jotaay bi. Ñuy bëgg bu baax tamit wax dëgg Yàlla axlu murid gi yëpp, ndax ñu ngi waaj safar, di ñaan Yàlla saa borom defal ñu jàmm yu baree bari bañ mën a dem ci safar gi, mën a ñëwaat ci jàmm, waajalal li nga xam ne moom moo di gàmm gi, ndax fi mu ne yaakaar naa ne réew mi diine ji mën naa ni moo xewle, ndax bu duggee ci màggal dana dem ci gàmmu, demaat ci yeneen i xew-xew yoo xam ne xew-xewu diine lay doon. Mais di ñaan Yàlla rek saa borom defal ñu jàmm ba ñu mën a fekkee loolu, ba mën a fekkee bis yooyu, fekkee lu baree bari ci réew mi. Mbokk yi, dañ leen di bëgg rek, di bëgg rek waa réew mi, di bëgg réew mi ak bitim réew, di bëgg rek képp koo xam ne yaa ngi toog jël sa téléphone di suivre li nga xam ne moom moo di Zarak Vision. Amati nañ mbégte bu baax, di leen wax tamit ngeen wéy di abonné ci Zarak, ndax fii mu toll mën naa ne du yoon, ndax liggéey bi moo ko laaj, liggéey bu set la ñuy liggéey, muy ci wàllum son bi ak ci wàllum image yu mel noonu. Kon di leen wax tam ngeen abonné. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Farba, seet si le grand champion Alliance Birame. Dama koy nuyu rek, di ko encouragé tam, di ko mën naa sax dama koy félicité, ndax li mu def ci làmb moo tax bari na lu mu def ci làmb. Anaconda ma daan, loolu yaakaar naa du gàcce. Bari na ay champion yoo xam ni bari naa ñoom daan na leen. Kon nañ koy félicité bu baax a baax a baax, di ko encouragé. Dañ koy bëggee, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet bi, ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaane làmb. Mbër, bëgg naa la.
Fay nañ la Amet, di nuyu sa waay, di wax auzu billah bismillah inna wali Yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm suñu sëriñ, suñu wasila Sëriñ Bass Fall Xuraan, di gërëm siyaare xalifaam bu mu fi bàyyi muy Sëriñ Gunda Fall mu Seex Bass Fall Xuraan, di siyaare xalifa Sëriñ Mbacke Fall bi Sëriñ Seex Cokke, xam nga, di siyaare Sëriñ Maxtaar Mbacke Noreyni, di siyaare Sëriñ Ousmane Mbacke Noreyni, di siyaare Sëriñ Maam Seex Fall im Seex Ablaye Fall Ndar, di siyaare Sëriñ Gunda Fall Géejawaay tamit bu baax a baax, di siyaare bépp kilifa diina bu fi nekk.
Alliance, balaa ma ñëw ci combat bi, damay ñëw ci carrière bi. Lu ñàkk ñu waxtaan ci bi nga nekk ci làmb yàgg na, di ci def performance bu am solo. Carrière bi ñaata combat nga ci def?
Waaw, ma juumul, maak Anaconda moo nekk sama 13e combat, xaw ma 14. Waaw.
Nga am ci ñaata victoire?
8 victoire, 4 défaites, benn sans verdict. Waaw, yaakaar naa loolu la kay. 8 victoire, 4 défaites, benn sans verdict.
Ok. Toogoon nga nag stand by, maanaam mën naan sax année balance laa ko mën a tuddee. Nga toogoon diirub un an, 2 ans bëriwoo. Yaakaar naa boobu bi nga jógee ci Caatu Ngéwël la woon. Toogaay boobu noonu, stand by bi, lan moo ko waraloon?
Waaw, non, doon année balance sax, man mënuma, musuma def année balance. Bu dul Covid 19 bi quoi, temps corona bi daal. Te boobu yaakaar naa maag samay moroom ñëpp a ko defoon quoi. Man ak samay moroom ñëpp defoon année balance. Yee, mu jóge woon si combat boo xam ne dafa am nu mu demee woon. Il faut nga toogaat tamit, doo yàq ni sa carrière quoi. Il faut nga toog xool fan ngay jëmaat pour doog see dugg. Loolu la woon rek, mais du dara.
Naka nga jàngatee carrière bi par rapport ak bi nga duggee ci làmb léegi?
Waaw, sant Yàlla rek, ah, sant Yàlla, ndax mën nañ ne yàgg na yàggul quoi, ndax man 2016 laa bëri sama premier combat arène, muy Tafa Gueye 2 armée. Waaw, saison 2015 2016 laa bëri sama premier combat. Mën nañ ne yàgg na, mën nañ ne yàggul. Waaw, booba léegi nag Yàlla mu ngi suturaal, ñu ngi daan, ñu ngi daanu, ñu ngi def yëfi làmb daal.
Ban combat mu la ci gën a métti ci diir bi nga waaj combat yu mel noonu? Ndax maanaam 11 combat ba 13 combat du ay fo, nga am ci 8 victoire, 4 défaites comme ni nga ko waxee. Ban combat moo la ci gën a métti, maanaam ci wàllum préparation, nga ñëw am ci défaite?
Waaw, non, bii moom doon na combat boo xam ne bokk na si li ma gën a pare. Bokk na si combat boo xam ne bokk na si li ma gën a pare, mooy doon ko waaj. Mais du ma ne combat bi moo métti ak bee moo méttiwul, mais man ak Caatu Ngéwél laa gënoon am lu ma bett suma àdduna. Waaw, loolu moom du ma ko nëbbu quoi, moom laa gënoon am lu ma bett sama àdduna. Mooy loo xam ne dama ko musul woon xaar. Combat bi nag metti na ma benn côté tamit, damay jàpp ne ndogal la rek. Metti na ma, mais ndogal la. Parce que dama bëggoon a ñëw pour bëre, pour wane sama bopp. Mais xëy na borom bi nii la ko tuddee. Da ngay préparer combat, xeex xeex bu gën a yàgg combat bi ngay bëre.
Waaw, man combat bi li ma si takk gaa moo ëpp fuuf maak Anaconda benn jàkkaarloo bu ñu def. Mais gis nga làmb ji fu mu mujjee, da ngay jàpp ne tamit nii la ko borom bi tuddee. Nit ku dul may sa bopp moom la borom bi jox rek da ngay sant quoi.
Combat bi bari na coow bi nga ko jëlee Anaconda, ñu bari itam ni du woon yoon nga jël ko, maanaam ni amaana bu ko jiituwul ci làmb it yaa ko raw ay victoire, yaa ko ëpp ay victoire comme ni ma koy mën a waxee, wala sax ñi nga bëreel, parce que yow bi ngay bëri Caatu Ngéwal moom amaana bëriwul ak Caatu Ngéwal boobu, bëriwul ak Caatu Ngéwal, te Caatu Ngéwal la mujjee bëreel bi mu maanaam bi mu defee retour am dafa bëri réparé ñëw bëri Caatu Ngéwal. Combat bi yan jafe-jafe nga ciy jànkonteel bi nga ko jëlee jël avance bi di ko wàcc?
Non, yooyu yëpp pour man ay détails la, parce que ma juumul Anaconda ñoo bokk saison biñ bëree ah. Waaw, ma juumul ndax damaa bëree daan beneen semaine bi moom mu bëree. Waaw, ma juumul noonu la demee quoi. Ñun sorante wuñ ay làmb, xam nga war nga koo jël, waroo koo jël, pour man yooyu ay détails la rek. Anaconda ndaanaan la, wax dëgg fa Yàlla, ndaanaan ku li fadri la. Et puis mbër la. Mais wallaahi damaa bëggoon ñu bëree après ñu xam lu bëri. Waaw, man loolu rek moo ma xaw a tuuse si combat bi quoi, mooy ni mu jeexee. Mooy dama bëggoon ñu bëree man ak moom ñu jàppante. Après waaw lu bëri feeñ quoi, après lu bëri si la ko nit ñi xamee quoi, ndax dafa am lu ma doon wax. Waaw, dafa am lu ma doon wax. Li nit ñi foog ak li am bokkul. Mais man li ma gën a metti rek mooy di tax ñëw ma wone ko quoi, mooy jàppante wuñ bëri quoi. Mais nag nii la ko borom bi tuddee woon, dañ koy féliciter rek parce que làmb moom victoire victoire la rek, noo ko mën a amee baax na quoi, nii la ko borom bi mayee tawféex quoi.
Parce que combat la boo xam ne ñu bari itam dañ ci doon xaar bëre muy par rapport ak seen communication bi ngeen def ci face à face ak yu mel noonu. Jël naa la fi émission, moom tamit jël naa ko émission, mais bëri bi daal da ngeen ci maanaam da ngeen ci doon communiquer lu bari daal te gisuñu ko ci combat bi.
Waaw, man moom laa doon xaar. Man ñu bëri ñu ngi naa ma yaa beese sa garde sax, mais looloo waraloon ma beese sama garde. Mooy xam naa ne Anaconda day dóor pour ñëw songu. Man lépp loolu xam naa ne carrément noonu lay demee. Moo tax bi ma cokkaasee daa téye sama loxo ma bippu cokkaas ko gauche. Léegi moom mu cokkaas gauche, bi muy cokkaas gauche maa ngi wàcce sama loxo, booy xool sama tànk sax taxawul. Maa ngi wàcce sama loxo pour bu ñëwee ma daw bal ko quoi, jiitu ko si li mu ne. Yee fële droite bi ñëwee, droite bi muy ñëw nag waaw daf ma dal ak doole nag ma kaaw quoi. Te xam naa ne bu ma jéemee arrière rek damay daanu, ndax instant yi sama siritu tànk doxatul quoi. Daw tourné rek laay def pour ñëw bu bañ a yàq sama combat. Mais ma jéemoon yaa affaire gëree meen samay morom, ñaata morom ñoo fi bëri fan yii dañuy jël ku dëggal seen bopp daanu. Mais pour man tamit bu may génn bu ma ñëwaatee dinaa bëri quoi, loolu laa jàppoon. Mais tamit médecins yi ñooy décider quoi.
Gis nañ da nga baissé sa garde, ndax lu waroon la tamit ngay bëre ak Anaconda di baissé sa garde?
Non, boobu dama jàppoon ne damay songu si, xam nga comme taxaweewul tax pour taxawaayu xeex quoi. Yee ni mu taxawee noonu songu la gënoon a jege, mais xam naa daa gis ni may wàccee sama loxo ak sama tànk fi mu toll mu dóor. Waaw, du yoon moom, xale bu ndaw sax bu la mbéjee si kanam nga yëg ko. Rawatina mag. Côté boobu moom man maa si def erreur, mais du gàllaaj du dara. Man maa bàyyi sama garde di sóor bëre bi, kuwam ñëw dal ma quoi, dal ma ak doole nag noo xam ne mënatu moon taxaw pour bëre, loolu la rek.
Am nañu jàpp ne gàllaaj daf ci rax, ndax na nga génne saako ya dafa xaw a doy waar. Mel ni tam est-ce que amul lu ci rax tamit ci maanaam ci dóor bi, ndax est-ce que dóoru kese la tam?
Waaw, non, jël naa ko moom, man moom du ma ne gàllaaj da si rax quoi, dama jàpp ne coup la rek. Waaw, coup laa jël, wax dëgg Yàlla bi ma ko jëlee nag gisatuma quoi. Xam nga coup am na nu mu lay dalee, coup boo xam ne moytu woo ko et puis foogoo ko, bu la daree ñiy bëre dinañ xam li ma lay wax. Buñ la dóoree say tànk day kalaj, am na nooy reculer rek yaay daane sa bopp. Te man bu ma jéemoon a taxaw naan damay arrière pour génn saako yi rek damay jaaxaan, te foofu la doon gën a ñaawee quoi. Loolu moo tax rek ma profité pour génn quoi, pour ñëwoon pour bërewaat. Mais lépp dañ koy sante rek, tawféex la, tawféex la quoi, ni la ko borom bi tuddee. Yee ñu nangu ndogal la bu wér.
Génn nga saako yi ñëw toog, yaakaar naan ci biti saako yi nga toog foofu, mel ni tam amoon na lu métti lu yëg foofu noonu.
Waaw, non, ku moo mel noonu, xam nga kanam moo xaw a sensible quoi. Et puis fi mu ma dóor quoi dafa xaw a laal bët bi lool, dafa jege bët bi lool sax. Yee loolu la rek. Après maa ngi doon yëg métti nag, maa ngi doon fépp naan damay bëre, mais après sama jëm man xam naa ne biñ joxee victoire maa ngi doon coow ak arbitre bi, xam nga naa ko bàyyi ma bëre bu leen yàq làmb ji. Mais bi may waxaat ak ñoom ba si yàgg dama jékki-jékki di miir, ma toog ma sëggaat quoi. Bi ma sëggaatee noonu yëpp dama doon miir. Mais xam naa ne làmb noonu la, da ngay ñëw séentoo làmb nii entraîné ay 4 mois 6 mois, làmb ji ni mu yàggee nga ñëw lu ñàkk fayda mu war a jeexee noonu, nga sante ko Serigne Touba bu wér rek, xoolaat li nekk sa kanam, noonu la demee.
Ndogal Yàlla mi ngi ci, mën naa ne, mais est-ce que sababu nit tamit nekku ci tam?
Sababu nit comme?
Maanaam wàllum gàllaaj wala parce que loolu ak làmb ñoo ànd.
Waaw, non, xam benn am na benn domaine boo xam ne moom man du ma si mun a wax quoi, ndax xam nga la moo tax man meen nga xam ne maay ndey mbi liggéey, man gëwuma affaire pour affaire de gàllaaj la, non, gëwuma loolu.
Dama gëm ne dama jël coup, dama jël coup, mais wax dëgg fa Yàlla mosuma toog sax di xalaat ne gàllaaja tax ma daw wala dara. Non, non, dama jël coup boo xam ne mënu ma woon a taxaw. Bu ma jéemoon a arrière pour génn saako yi damay jaaxaan, te xam naa ne man mënu ma arrière. Pour daw, gis nga daw bi boo xoolee bi ma dawee bi may génn rek maa daane laa sama bopp foofu. Dama génn rek toog parce que mënatuma woon téye sama yaram, mënatuma si woon téye dara.
Bu doon miir quoi.
Waaw, boobu mënu ma woon téye sama yaram quoi. Moo tax ma daw pour génn, mais du gàllaaj du dara. Làmb tamit ak gàllaaj ñoo ànd, yooyu affaire deuxième la quoi. Mais coup laa jël génn, coup la quoi.
Xam nga ci am mbetteel de.
Non, bu baax mbetteel kay 100%, du man dong sax, même adversaire bi am na si mbetteel. Amateur yi ñëwoon am nañ si mbetteel ndax kenn xaarul woon si maag moom combat boobu noonu mu jeexee foofu. Mais borom bee dogal rek noonu la demee, ñu koy félicité tamit bu baax di ko siyaare.
Bi nga jógee ci arène nationale bi jour boobu, yaakaar naa da nga dem hôpital. Yaakaar naa da nga dem hôpital xool sa bopp daal.
Waaw, ñu ngi woon hôpital Dominique lañ dem, ñu raaw ñu ne nañ dem urgent camp ba, ñu dem camp ba. Biñ demee camp ba xam nga ñu xool ki fa nekkoon woo seen chef bi mu ñëw. Bi mu ñëwee la ko ñaw, bi mu ko ñëwee dama après da ngay continuer traitement bi nga dem bopp pour xool bët bi ndax daa jege bët bi affaire yooyu noonu. Ñu ngi si traitement yi léegi rek fa laa jógee nii, camp ba laa jóge waat nii léegi léegi. Bi ma ñëwee léegi defagul sax 2 heures de temps quoi.
Mais baa mi ngi tane bu baax rek.
Waaw, mi ngi am tawféex moom, xam nga bët moom daa xaw a doy waar quoi, bët moom daa xaw a metti. Waaw, mi ngi metti, mi ngi tane, mais ñu ngi sant Serigne Touba daal. Comme ñu ngi toog ba koy nettali xam nga si jàmm. Bambis quoi, Bamba gën.
Mais bët bi sonul la trop par rapport ak ni ngay xoolee ak yooyu noonu.
Waaw, non, bët moom mooy loolu noonu, mais yooyu
Parce que maa ngi xool benn bët ngay xoolee.
Waaw.
Te xam nga ko daan xoolee ñaari bët, tey ngay ñëw ngay xoolee benn bët ak par rapport ak tàngaay bi metti bi tam.
Waaw, mais dara, ñun ñoo dugg si foofu boo xam ne yombul. Ñun ñoo dugg si làmb, làmb moom dara yomb si. Làmb moom bu si xaar dara, rawatina ñun ñu doon ay Baay Faal. Ñun bañ ne Baay Faal lañ bëgg a doon, du ma ne ñu doon ay Baay Faal sax, ñu bëgg a doon ay Baay Faal. Ba ñëwee ne Baay Faal lañ bëgg a doon rek la suñu àdduna dara yombatul, ndax kiñ gëm amul woon dara lu yomb. Rawatina nag ñu ñëw di yëngu si làmb, lu ñëw dañ koy sante sëriñ bi, xam ne borom bi sëriñ bi li la ñu jagleel. Dañ koy nangu ak xel mu dal, duñ si ne nii la, duñ si ne nee la. Dañ koy nangu ànd seeg suñuy mbokk, jéem a faju jiwaat, bu ñu ñëwaatee après ñu xam la moo ñu manqué, ñu uti ko pour teg ko si làmb ji rek. Loolu la quoi.
Bu fekkee di nga mën a wan ñi nga xamante ñooy seetaan sa bët léegi bët bi li mu mel, parce que yaakaar naa li la am na ku la jëloon démb ni mu meloon ni, yaakaar naa changé na léegi, tafaat nañ ko beneen taf.
Waaw, non, damay doog a jóge dispensaire nag, damay doog a jóge hôpital quoi, dama jóge hôpital léegi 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 léegi. Mais yooyu yëpp bambis la rek. Waaw, man daal li may def mooy masawu ñi ma dëkkal rek. Su ma booy nga xam ne man mën naa ne duñ samay supporter, su may mbokk lañ, su may deret lañ. Lu ma xewle ñu ngi si. Waaw, su ma koñ yëmbal bi yëpp, caaro yëmbal sam-sam bi yëpp rek dañ leen di masawu, xam nga, di leen jaajëfal bu baax a baax waa, rawatina suma nawle mbër yi, ku si mel ne suma grand baay Tafatine, xam nga, ceeru guy gi, frontière 2, Baba Jaxal aw ma fayam, xam nga, Cheikh Baar yi ñoon Tafa Socé xay sax di ko félicité, mbëri fi nekk yëpp rek ñoon caatu yëmbal, waaw, yëmbal bi yëpp rek ku lim juum. Waaw, ku lim juum, di ñaanal suma gars yi foofu ay ñoon meng mboora, parce que keroog gis naa niñ ma taxawee bu baax, ay Jóob 2. Waaw, muy booy boo xam booy bu cool la moom it, booy bi joxe cër la, fu ñu daje day taxaw bégeeg man. Keroog gis nañ ni mu ñëwee, xam nga, ay bib Jóob, ay kii nu mu tuddati, booy pire moom jarul sax ma koy tudd, ndax mën nañ ne combat bi ni mu amee ba ni mu yàqoo ba niñ ko jàppaatee ni mu yàqoo lépp ñoo ko bokk pare, man moom Maxi Mbargane booy Waalo ak réparé. Waaw, kon kooku jaruma koy sant ndax démb la woon quoi. Di nuyu doomu yëmbal yëpp rek ak doomu Caaroy sam-sam yëpp, ku si mel ne tamit suñu grand ñàkk jariñu. Waaw, ñu ngi koy nuyu moom, mënuñu am lu ko ëpp quoi.
Lan mooy jafe-jafe Alliance Birame? Ndax làmb moo demee noonu, xëy na tey mën nga di tegle ay victoire, nekk ci dynamique bu baax a baax a baax, Yàlla ñëw nag ak ay ndogalam, ah Yàlla ñëw ay ndogalam, xëy na làmb mooy demee noonu, ndax gis nañ fi ay champion yu bari yu ko daan def, nekkoon ci dynamique bu baax, Yàlla def tamit ñu ñëw tegale ay défaite. Lan mooy problème mu Alliance Birame?
Waaw, non, du dara, lu sëriñ bi tudd si ñun, allah kulli xaalin day am. Waaye sëriñ bi moo ne man bu ma ñëwee damay ñëw tegle ay victoire, bu ma ñëwee damay daanu am sans verdict, daanuwaat, ñëwaat am victoire, daanuwaat. Dama koy sante rek, xëy na sëriñ bi dina mun sa wax damay ñëw teglewaat victoire yi ma tegle woon. Bu ko borom bi tuddee noonu ma santaatee ko ko rek. Waaw, bu ñu ko joxul tamit ay jaam lañ, mënuñu may suñ bopp, ñu santaat rek.
Est-ce que jàpp nga ni tam ëllëg mën ngaa nekkaat dynamique bi nga nekkoon?
Wallaahi azim, làmb man maa ko bëgg. Du nit moo ñëw ne ma kaay doon mbër. Man maa xool lii xam ne lii dafa metti, ma nekk xale di si fo bëgg ko.
Te incha Allah fu ñuy dégg samay moroom nañ ma fa dégg fu ko raw. Ngëm-ngëm moo koy joxe ak xam yow yaay kan ak xam li nga bëgg. Te wallaahi amul nit ku Yàlla sax kuy ñëw na la Alliance maa ko gis si lu ñàkk fayda lii. Man benn nattu laa am si nattu wàllum zaahir, benn nattu mooy làmb ji may yëngu. Bu dul loolu lépp sëriñ bi la, doxaatuma si daraay lu ñàkk fayda. Kenn du dox ba gis ma fu ma war a gis, kenn du dox ba dégg ma si lu ma war a dégg. Man sëriñ bi laay dund quoi. Waaw, man làmb daal laa xam ne moo may téye dund sëriñ bi, mais bu dul loolu lépp sëriñ bi la. Mais dañuy ñaan rek suñ borom gën ñëw suturaal, parce que fii kenn mënul quoi, ku borom bi suturaal rek a fi am. Mais maa ngi ñaan fi ñuy dégg samay moroom, bu dee ngëm-ngëm rek moo koy joxe ak xam li nga bëgg, wallaahi azim dinaa fa yegg biir na Touba.
Làmb dafa metti, mën naa ni sax am na mbër yoo xam ni ñoom ñooy jariñ làmb, mais jàmm làmb jaruñu leen. Te di waaj combat, ñëwoon naa fi temps jamono yële bi ngay waaj combat bi, nga ni combat bi laataa ñu koy poussé, maanaam laataa ñu koy annulé, perte nga ci moyen bu bare bare bare. Mu mel ni kuy waaj combat te kenn jàppalewul tam, loolu tam lu metti la daal.
Waaw, non, loolu moom si suñ dig-digal bi la quoi. Xam nga am na yoo xam ne sax dama si bëgg a def code quoi, xam nga, parce que ñun ay jàmbaar lañ. Ñun bu dul woon ay jàmbaar jéem nañoo jóge si lii bu yàgg dem xool leneen, parce que nombre combat yi ñu bëri dafa bëri. Xam nga bëri ay combat yu bëri, sa waay bër bii doog a bëri premier combat dëkk feneen sax moo lay tane si côté moyenne, dafa xaw a metti. Mais am nañ suñ papa Thierno Diop, am nañ ko defal, xam nga, ak suma booy yi man ma leen amee rek après jeex na quoi, li des yëpp ay détails la. Waaw, noonu la demee. Mais daal metti na moom fii ñu dëkkee moom metti na ba si kanam Yàlla, surtout si man sax. Yee ak milieu bi ma dëkkee ak koñ bi ma dëkkee, ñenn ñi si war a jàpp ñu bëri duñ si jàpp ndax lan koñ bi ma dëkkee da si xaw a zee quoi. Mais après yooyu yëpp mbambis quoi. Maa ngi nuyu suma waa koñ tamit, suma booy yi jàmm réew, xam nga, waa jàmbaar dë yi, waa teen bi, waa Samsam tuwaay, gis naa niñ sonné si combat ba tësoo, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp, rawatina suma koñ fii muy Farba, waa mbeddu mag, waa Jolof, waa Miami, xam nga, waa Gëstu, waa Mbaar bi fii nii, waa Naataange, waa Cosaan, waa Xandaalu. Maa ngi nuyu ñëpp daal, parce que combat moom képp ki nga xam ne doomu yëmbal nga rek, wax dëgg fa Yàlla gis naa ni nga ma génnee quoi pour soutenir ma si.
Yëmbal nga dëkk, mais écurie Bawol nga ne yaakaar na.
Waaw, Bawol laa mos a nekk nag si écurie quoi.
Waaw, mais ndax yaa ngi fay dem tam di entraîner tam?
Ah waaw, écurie ba boo amul, boo fa demul doo fa jël combat. Man fa laa nekk, fa laay entraîner de, entraîner ma beneen écurie, suñ écurie laay entraîner quoi.
Da ngay jóge yëmbal di dem ba Colobane di entraîner.
Waaw, ba Medina kay.
Medina waaw.
Waaw, moom laa mus di def de.
Ok. Ndax gis nga sa bopp tam ci écurie boobu?
Waaw, maag sumay nawlee fa nekk de. Waaw, maag sumay nawlee fa nekk, ñu dund jàmm nag, yéenante lu bëri, sekk lépp tamit. Réeroo wuñ si dara, ñun suñ écurie amul rivalité quoi. Maa ngi fay dund jàmm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, lépp loo xam ne nit a nga koy dund si écurie muy lu neex rek maa ngi ko fay dund. Waaw, maag samay nawlee fa nekk, lu ma xewle ñoom ñoo ma koy sax gën a bëgg. Di leen ñaanal rek ñoom ñooñu, xam nga, écurie ba ñëpp suñ borom yokk leen mën-mën quoi, xam nga. Ba li ñuy séentu si écurie bi yëpp ñu am lu kawe seen njort quoi.
Écurie bi yaakaar naa ne am na xale yu fa génnoon keroog, Mor Kankang mu ngi Mor Kankang donte ko nekkul écurie boobu sax, waaye tam ci bool bool la bokk. Ahmed Lagro tamit noonu, yaakaar naa ne Mor Kankang dafa am défaite. Tapha Tine ñëwoon na ci combat bi yaakaar naa wala?
Non, Tapha ñëwul woon, mais dafa génnoon.
Ah ok.
Waaw, dafa génnoon. Mor champion la, et puis moom Baye Fall la. Li ma neexee mooy du nit kuy tourisé. Man ni may gisee nii, man gëw ma kenn, man sama bopp laa gëm. Mais Mor day nit koo xam ne du tourisé quoi, fu mu dajeeg yow Fall day, mais da lay jàppee ni boppam. Day waxtaan ak yow làmb ji chaque instant mi ngi daje, ñu ngi daje, mu may dérailler, xam nga. Di ko ñaanal defet bi du ma ne Yàlla bu mu ko amati, ndax képp kuy bëre di nga am defet, mais Yàlla na gëj si moom lool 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 lool. Amel Lagrose ñu koy félicité, doomu jàmm gën tamit, xam nga, ñoo doon daje din ya foofu, ñu doon nekk din ya, ñu ngi koy encouragé moom it di ko xamal làmb noonu la. Ñoom xëy na bokkuñu écrit sax, mais lépp Bawol la, xam nga. Su ma benn waay gorofil su ma rax moom it day kenn si man quoi, di ko ñaanal, xam nga, metti na si côté am lool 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 lool, mais na xam ne xale la. Bi muy ñëw naan day doon mbër, tàgguwul kenn, moom moo toog ba mu ne ko mu ne daa bëgg a doon mbër. Waaw, na xam li mu bëgg rek, biisaat moom bu ko borom bi fayee xolam rek lu baax lay am, ndax nit ku cool la quoi. Di masaw tamit caaro yëmbal sam-sam bi yëpp, ku ne xam ne fan yi neexul, xam nga, mbaaba ñàkk fii ma ñëw ñàkk seex baar yi, xam nga, maanaam neexul quoi. Wax dëgg fa Yàlla suñ côté bi ko xool fan yi suñ grand garga bëre keroog tamit ñàkk, suñ côté yi neexul, mais nañ jàpp ne làmb moo demee noonu. Tolloon nañ ay moment boo xam ne ñëpp daan bëri di daan. Buñ bëree mu am nem nu mu demee rek, ku si nekk ki nga dëkkal na nga ko gën a jàppale, te xam ne làmb moo demee noonu.
Tey Li ma jaaxal mooy li nga def sa bopp bi noonu la Anaconda def boppam. Tent beeg yooyu da nga xam nga da ngaa tent benn wet gi léegi bàyyi benn wet.
Waaw, mais dara affaire Aba ñun dañoo bokk lépp.
Xam nga man lépp laay seetlu.
Moom comme ni mu ko waxee rek, ñun bokk nañ loo xam ne du làmb liñ bokk, ñun mënuñu ko séddoo. Bu ma dóoroon ba ma mënatuma gis sama ñaari bët yëpp tamit teewul ñoo bokk sëriñ bi, du ma ko mus a jàppal wala du ma ko mus a xoolal, parce que liñ bokk moo ëpp lépp si àdduna. Sëriñ Tuubaa lañ sekk man ak moom. Di ko nuyuwaat bu baax, di nuyu papaam ak yaayam, xam nga magam kalaamu 22 ak waa Parcelles yëpp ma leen di siyaare, ñoon Aliou Dramé di leen félicité, ñoon grand Seña. Waaw, di leen xamal ne làmb noonu la rek, Sëriñ Tuubaa amul moroom quoi.
Léegi loo koy wax, loo koy gën a ñaax moom Anaconda comme que bëri ngeen seexoon?
Waaw, mu nekk si làmb rek, moom champion la, moom amul lu ma ko war a mun a ñaax parce que moom li mu war a nekk mi ngi si nekk quoi. Mooy champion la, mi ngi si làmb, ñun ñu ngi si làmb. Ñoo wuñ tamit loo xam ne dañ naan duñ bëreeteeg moom. Non, non, sëriñ bi lañ sekk dëgg la, mais day présenté koñam, may présenté sama koñ. Te et puis làmb yàgg na, làmb tamit jeexul quoi. Xam nga mi ngi si làmb, ñu ngi si làmb. Ñu ngi koy ñaanal rek suñ borom lafal ko cat. Waaw, suñ borom kàttanal ko, li nekk si kanam mu doon lu rafet bu bëriwul ak waa côté bi ak waa Bawol. Mais daal ñun ñu ngi si làmb, mi ngi si làmb quoi. Ñu ngi koy ñaanal tamit, di ko nuyu ak famille bu baax a baax.
Te bëgg naa ci yow, kontaan naa ci jotaay bi.
Waaw, ñoo lay gën a bég baay. Di wax rek di siyaar tamit suma papa Thierno Diop. Gis nañ nim ñu jàppalee bu baax a baax. Geste yi mu def, génn xaalis bi weex tàll, jëndal booy ay billets. Xam nga jënd billet yu bëri maye ko. Ko defal xam nga borom postu Thiaroye, borom Espagne, borom Italie, borom France, xam nga gis nañ moom it nu mu def boog. Xam nga jënd ay billets moom it jox booy yi. Xam nga parce que ñun dañuy manqué loolu. Xëy na ñoom jàpp ñoom niñ def noonu volonté wu bu baax a baax a baax jënd ay billets. Bu ñu amoon ñeneen ñu ko def sax non dina gën a rafet. Ba keroog bi ñuy dem rek amuñu billet oto bu yóbbu supporter yi. Bi may génn boo ñu ngi naan ma yaa ngi dem mais amuñu oto bu yóbbu supporter yi. Xam nga yooyu dafa xaw a salte fii, dafa ñaaw ak ñun fi ñu dëkk ak ni mu mel ak gars yi ni ñu waxee ne fii moo am solidarité. Non, ñun war nañ mun a jomm sax yenn yi. Ngay gis ay grand frères yoo xam ne sa waay mun nañ ko def si yeneen i mbër mais mënuñu ko si mbër yuñ dëkk. Mais su ma ñaar ñooñu maa ngi leen nuyu bu baax. Su ma grand Fakeba maa ngi koy nuyu, moom du ñu tànkamlu, lu mu am mu néew mu bëri bu ñëwee dinañu ko jox. Sikkim ñu ngi koy nuyu. Xam nga lu ma la Cheikh Mbaye Bawol Bawol nekk ginnaaw raay maa ngi koy nuyu moom it bu baax, moom gis naa ni mu sonnee si combat bi. Papa Tall xam nga, Aliou Ndour, Sora, Papa Naar xam nga, suma booy suma jigéen ñi ñoon Kumbis, ñoon Aïda, ñoon Maada, ñoon Jaara xam nga, ñoon Maguette Thiam, Séeri Lamine Diaw, ñëpp rek. Suma gaan ngañ demb gis naa ni mu sonnee si combat bi. Moudou Fall chauffeur Ndiaga Ndiaye gis naa ni mu sonnee si combat bi. Dame Tukulóor, Baye Sall suma mag Bamba Dieye maa ngi leen nuyu. Xaddam dafa jël baas bu rafet jox ñu ko. Suma booy ñëpp rek ay ñoon Aliou Thiam xam nga, ay Modou suma rax, suma waa kër ñëpp ku lim na ngay juum. Suma gaay yi fii tamit ñoon tey bu ñang xam nga, ñoon Grand Mar, muy ñoo xam ne dañoo bëggoon combat bi lool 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 lool. Pa Aline menn maa ngi koy nuyu bu baax. Pa Aline Parcelle, Aline Badara Parcelle, xam nga day nit koo xam ne combat bi def na si lu mën ak lu mënul. Bamba Italie nekk si groupe Ndiaye production bi tamit mention spéciale, billahi yëkkati na xaalis jox ñu jour combat bi, sarax bu ñu def moo ko génnee parce que demoon nañ ba ñun 250 sax du nekk suñ poos, moo ñuy yónnee ñuy dem di defi sarax. Xam nga yooyu dafa xaw a métti si làmb. Làmb dafa am détail, làmb lépp fere la. Xam nga maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tamit waa Ndiaye production bi yëpp, di siyaare tamit Fallou Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, moom suma grand bu baax si man la. Xam nga sama moom mun nañ ne maa moom sax sekkuñu làmb, suma grand la, suma magu bopp la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Ndiaye production bi ñëpp. Basir Koyaate aw ma fayam, gis naa yéeneem si man, gis naa fi ma jële, gis naa fi ma teg. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax Basir Koyaate. Xam nga di siyaare ñëpp rek, suma waa écurie ñëpp, ñoon Ndiaye Zal Bambey, Mbay Fëgala, Seena Thieli, xam nga Abdou Diouf Ndiol Waalo, xam nga maa ngi nuyu ñëpp, ñoon xaal bébé Lambaay suma doom yaay, ku lim rek da ngay juum, ñoon Mbay Ndewaan, Ibra Laay Gueye, Lamine Socé Mané suma grand. Xam nga maa ngi nuyu ñëpp. Mohamed, xam nga làmb dafa xaw a metti, yenn saa yi nga toog si plateau sax di lim am ñoo fàtte. Mais suma mag tamit Daouda maa ngi koy nuyu bu baax, Mor Kanje maa ngi koy siyaare parce que ñooñu dañuy ñoo xam ne amuñu loo xam ne dañuy yëkkati di ma jox, mais am nañ volonté boo xam ne wala ñu am bëgg boo xam ne loo xam ne dañ siy nekk. Su ma ko ñëpp ñëpp rek, waa Tili Karo xam nga maa ngi leen di masawu, waa Sam-Sam 1 2 3 ñëpp maa ngi leen di masawu, gis naa ni ñu si génnee, ku si mel ne ñoom Moussa Sita ak booyam yi, xam nga Maa ngi leen di masaw bu baax. Ay Cheikh Faye, gis naa niñ génnee keroog ak niñ bëggee combat bi. Suma koñ tamit, suma booy, suma muumin yu ndaw yi, waa Jolof laa dëkk bi ak waa Mbaar mi ak waa Raay ba, maa ngi nuyu ñëpp. Waa Mbaaru Xaadim Njaay bi tamit, ñoon madame Diaz, xam nga, maa ngi nuyu suma gaay yi ñëpp. Di nuyu waa minimum, waa Ndaali, xam nga, képp ki nga xam ne doomu yëmbal nga rek, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu tamit suma waa dëkk, waa Bambey. Man Bambey laa dëkk, xam nga, waa Batal, waa Ngoy alusi la Njoojoom foofu mbaar ma, maa ngi nuyu suma paa yëpp, waa Baari Ndondol, xam nga, waa Tukaar, waa Joyin, xam nga, di nuyu ñëpp rek ba Njoos moon croisement Njoos moon, suma waa kër maam. Di nuyu waa Viringara, ñoom Thierno Sadio, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di siyaar tamit waa Ebinako Serif. Combat bi xëy na bi ñu ko jàppaatee xat na xat boo xam ne mënuñu ma woon gis, maa ngi leen siy jégalu bu baax. Ñun sam Cheikh Samsidi, waa Binako Serif ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Xam nga combat bi jàppaat nañ ko, moyen bi demeewul noonu, xëy na moo tax mënuñu ma woon gis, mais maa ngi leen siy tuubal bu baax a baax a baax. Di siyaare képp ki nga xam ne yaa ngi sonn si man wala yaa ngi may tiitaroo rek, ñu ngi lay nuyu bu baax, di jégalu ñëpp nag. Waaw, di wax ñëpp nag nañ ma jégal quoi si combat bi ni mu jeexee ak liñ si wane ginnaaw daw quoi. Xam nga làmb la rek moo tax mu demee noonu, maa ngi siy tuubal ñëpp, di la siyaare moo di siyaare sa waa ji quoi.
Am na solo, ñu ngi koy béggee bu baax moom Alliance Birame, dañ koy béggee bu baax, di ko féliciter tam, di ko encourager. Wax dëgg Yàlla nii mu def itam ay champion yu bari def nañ ko, ndax ku ne xam na ni làmb dafa metti, te am na yenn coup yoo xam ne boo ko jëlee doo mën a continuer sa làmb. Te làmb wax dëgg Yàlla nag am na ñoo xam ne daanu nañ ci dóor mu kaaw, te moom sax Yàlla def na sax moom dóoruñu ko mu daanu, te loolu ak sant la. Wax dëgg Yàlla na ko sante suñu borom, xam ni lu Yàlla def rek looloo gën. Lu Yàlla na ko gars yi taxaw nag, sam-sam bi yëmbal bi ñëpp taxaw ko, jàppale ko mu mën di am combat di bëri di daan, ndax am mbër li ñu koy nawee mooy di am ay combat di bëri di ñëw di daan. Ay supporteram dinañ ko gën a bëgg, ñëpp dinañ ko gën a bëgg, dinañ ko gën a fonk. Ñu koy encouragé ba di ko ñaanal Yàlla saa borom defal ko jàmm ju baree baree bëri. Xëy na nag mi ngi waaj màggal gi, màggal gi moom day dem moom incha Allah. Waaye tam mbokk yi dañuy bëgg bu baax rek, comme ni mu wax rek, groupe Ndiaye production bi ñu ngi leen di bëgg bu baax, bëgg ña fa nekk ñëpp, bari na ña fa nekk sunu ay grand yi wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di waaw ñu ngi lay Mbay Cuun ak ñoom Cheikh Mbacke, ñoom Cheikh Mbacke ñaa nga ñu ngi lay ziaro. Mi ngi noonu ñoom Cheikh Bass Wade ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ak Baye Jili borom Italie, ñu ngi lay ziar bu baax. Mbokk yi dañuy sant ñëpp di gërëm sunu caméraman Baye Jili, ndeysaan Baye Jili moom du ñàkk moom mu envoyé la dara moom jàpp ci affaire yi.
Kooku demee Yàlla, kooku wax rek la mun, Baye Jili rek. Mais boo jógee télé boo fi ñëwee rek dinaa la gaañ yow on rek.
Am na solo, ñu ngi koy bëggee bu baax, di bëgg rek képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel émission bi. Mbokk yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp, yàlla na ñëpp am jàmm. Jaa ngeen jëf.